Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci weeru tedd wi, saxru Ramadan, di ñaan suñu borom nangul ñu koor yi ak jaamu yépp ak Sëriñ Tuubaa. Tey jii àllarba ñu ngi fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi, ànd ak ni ngeen ko gisee membre yi rabita bi, ñuy séentu suñu doom jee nga xam ne mooy Soxna Khady Dramé, te gañe woon ci musaabaxa bi nga xam ne moo amoon ci Dakar, musaabaxa Sénégal bi. Tey doomi Sëriñ Ibrahima Dramé mais ca Louga, gannaaw bañ ko fa dalalee nag sargal ko, mbokki daara yépp teew fa. Rabita bi sax yónnee woon na fa délégation, waaye mu jàpp ñëw nag Touba ngir siyaare si sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, jébbal ko ndam li. Lool di fedd li lépp ne rek liggéeyub sëriñ bi ci alquran la. Su fa bàyyi ko war a dem ca kër sëriñ Cheikh mu sëriñ Saalih, moom it nga xam ne mooy kilifa ak sëriñ Ibrahima ba noppi te moo ko jàngal, moo ko yar, moom it dem fa nuyu ko, siyaare ko, jébbal ko ndam la. Kon loolu mooy sababu jataay bi nii ngeen ko gisee. Mbokk yi ñëw fii, ñu leen di néggandiku, ñu ngi ci yoon wi, suñ jegee ñu dem dajeek ñoom, gàttandu leen, andi leen incha allahu, yóbbu leen ci sëriñ bi. Bu demee siyaare, jébbal ko ndam la incha allahu. Sax naka noonu it dañ ci boole suñu doom sëriñ soxna Nafisatu Busa mu sëriñ Fàllu Busa mu Talib, moom it xam ngeen ne macha allah ab diir mi ngi doon nekk Dubai di jàng, waaye balaa booba sax xam ngeen ne bi muy ne fii rek mi ngi doon def ngóora bu baax a baax ci musaabaxa yi nga xam ne ñoo fi doon jaar, di ci am ay ndam yu rëy rëy. Bi mu nekkee foofu ci université ba it musaabaxaat yi fay am yoo xam ne léeg-léeg ci biir université bi, léeg-léeg ay université yu bari ci alamu islam yi ñuy dajee, mu di fa laq ay ndam yu bari. Ba xam nga ne am na licence daaw ba génn, waaye ren jii ñoo waatoon leen. Ñoom dañuy def seen kulliya yi, kulliya bu nekk ñuy natt ñeent ña fay gën a ràññeeku ci jàng, suñu génnee ñu di leen joxaat ay neexal. Moo tax ren ji ñëwoon ko mu ànd ak bàyyam, ñu demoon fa ba bët dem lay door a ñëw, moom ñu ngi ñëw incha allahu. Loolu yëpp bokk rek ci ndam yi nga xam ne ndami sëriñ bi la.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ñu seetaan, di leen sant, di leen gërëm si jotaay bu tedd bi ñu nekk Daarul Minan ci kër xalifa bi Serigne Mountakha Al Bachir. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ci ànd ak rabita bi nga xamante ne moo tënk sëriñ daara yi ci Sénégal, waaye faron bi nga xamante ne ñoo féete lu Touba. Tey ñu dalaloon ñu ngir teertu seen doom ji nga xamante ni maanaam Yàlla dogal na mu jëloon raw gàddu gi ci concours alxuraan bi ñu doon def. Sëñ daara yi nag ñi nga xam ñoo nekk Touba ñoo nekk nii toog, ñoo doon teertu sëñ daara yi jóge Louga ak délégation bi, ñu ànd ak soxna Khady bi nga xamante ni moo jëloon première ak soxna Yaay Diop Sey bi nga xamante ni moo jëloon quatrième. Loolu moo ñu indi woon fii tey, incha allah buñ fa jógee war a dem kër sëñ Cheikh mu sëñ Saliou. Di sant bu baax rek, di sant mboolem ñi nga xamante ni ànd nañu ñoom di ay kilifa jóge Louga te dara yëkkatiwu leen lu dul alxuraan. Loolu kàddu tànk yooyu moo ñu fi indi woon. Di sant bu baax taxawaayu waa Touba ci taxawaayu sëriñ Xaali Jaxate ak sëñ Bachir Habibou ak sëñ Xaadim Njaay mi nga xam ne moo jiite, mooy al aminul am, ak mboolem kilifa sëñ daara yi ñu ci fekk ñëpp, di leen sant di leen gërëm seen taxawaay. Waaw, man nag maa ngi tudd Ibrahima Dramé, dëkk Louga, jiite foofu faron Louga ci wàllu ittihaad bi ak ci wàllu rabita bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa leen nuyu yéen ñëpp.
Maa ngi dëkk Louga, dëkk Sanc Ba, di jàngee daara Asxaabul Kahf. Sama papa mi ngi tudd Ibrahima Daraame, sama yaay tudd Mam Someng, ki may jàngal tudd Fat Samb. Ma ñëw fii pour ziyaare di nuyu Soxna Mbayang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Soxna Yaa Jóob Sey, dëkk Louga, di jàngee daara Soxna Mbayang Sey, daara Madrasatu Mariam Ibnatu Imran. Sama yaay moo ngi tudd Maam Faat Buso, sama papa moo ngi tudd Cheikh Bachir Sey. Maa ngi sant ñi mu jàngal bu baax. Maa ngi sant waa daara ji ñëpp, kontaan naa ci fii ñu ma indi ma ziyaare sëriñ bi.
والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. صدق الله العظيم.
Gën a am yaakaar, gën a am xel mu dal bu baax a baax, gën a ñaan itam suñu borom gën noo gàttanoo tawfeex sëriñ bi rek ci lépp, rawatina ci wàll gi. Fa tabarakallah, sant nañu bu baax a baax a baax a baax a baax, sant nañu bu baax.
Lépp moom alhamdulilah rabbil alamin. Mel na ne rek moom booy boo nuy nu ne ci rek, yaakaar naa ndam lislaam lu ne dana ci fekk incha allah. Waaw, li ndam mënu ko weesu, waaye nag mën na dolli ko di wéy. Kon nag ba nuy sontiku ndam luy dolli ko ci nu di wéy ba fa kanam incha allah. Tabarkalla, tabarkalla. Sant yi itam ñi yor taxawaay yi, yaa ngi yéen ñi nga xam ne yéen yor taxawaay yi, moo xam ci wàllu góor ñi la, moo xam ci jigéen ñi la, ndax lu ci ne ku ci ne daa am taxawaay boppam boo xam ne mën naa feeñ ci ki nga xam ne moom la ñuy taxaw. Kon nag li mel na ne yéen ñëpp seen taxawaay feeñ na ci li nga xam ne ci li ngeen di taxaw. Loolu nag amul benn liggéey bu ko kawe, amul benn liggéey bu ko kawe, amul benn liggéey bu ko ëpp njëriñ. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen yor taxawaay itam, na ngeen xam ne yëg nañ seen taxawaay. Ñu leen di sant leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Leen ñaan suñu borom bàyyi leen fi te boole ko wér ak kattan ak fan wu gudd nga ngeen mën a nekk ci liggéey bi. Loolu.
Amiin amiin.
Amiin.